Ay nit yu seen papa faatu lañu fekk ci seen kër, génne leen. Ñu ni benn borom barke moo am kantanu jënd héritage. Amoon na ci diwaanu Kaolack ba am kenn ku bokk ci famille ba faatu woon. Ay nit yi ginnaawu di toppandoo seen signature papa ngir dilapider li nga xam ni mooy héritage bi seen papa bàyyi, doon phénomène buy bëgg a yaatu ci Sénégal et nit ñi di ci gëmm seen bët, te mu doon lu doy waar. Tahirou Sarr am sañ-sañu jënd lu état moom, di ko jaay ak état, laxas ci jaan ak ay transactions yu toll ci 125 milliards, comme ni ko L'Observateur bindee démb. Babacar Sarr, doomu Mbaye Sarr Sénégal Tour, moom société bii ñuy wax Ansar Automobile, transaction plus de 14 milliards, actuellement mu ngi ci kaso bi. Alors loolu caabi dong la, waaye maa ngi jëm si ci diggante CBAO, Attijariwafa Bank ak Bocar Samba Dièye. Bureau bu attekaay bi, cour d'appel, dafa sàkku ci Finexo, di benn cabinet buy def audit, ngir mu càmbaraat dossier Bocar Samba Dièye mi nga xam ne victime la. Dañoo nangu ay immeuble am, dañu ubbi ay dossier ci wàllu xaalis, di wax ni ameel na leen lu mu leen ameelul, 5 milliards, 2 milliards, 338 millions ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ni tax na tey bu fekkente ni bii gouvernement bu Sénégal wala justice bu Sénégal bàyyi na Bocar Samba Dièye ak Attijariwafa Bank, dana biimeel paa bi, ndax daañu ko jël ba dootul dese benn 15. Loolu nag xel mënu ko nangu ci icône bu mel ni Bocar Samba Dièye ak li mu liggéey ci Sénégal. Bocar Samba Dièye, ni mu yàgg assister gouvernement bu Sénégal ci autosuffisance en riz am fii ci Sénégal, donte woon ni importateur la, waaye dafa marqué li nga xam ne mooy taxawaayam, dafa marqué njàmbaarteem. Koo xam ne bi ngay ndaw nga commencé ak loxoy kese, di góorgóorlu ba nekk géant bi ëpp li muy importé ceeb ci Sénégal. Foo ñu jële fii li nga xam ni mooy phénomène Abdoulaye Wade, mu toog ba kanamu Moustapha Tall neexu ko, mu dal di koy sacrifier. Waruñu ko nangu itam. Président Diomaye la ñuy interpeller directement, mu bañ a seetaan ñuy sacrifier Bocar Samba Dièye, ndax doxalin la bu méngoowul ak yoon. Bocar Samba Dièye mooy nga xam ni li bàyyeekoo ci rapport Finexo, bu ñu sukkandiku ci Libération, mooy mboolem lu banque bi wax du dëgg. Dañ ko tuumaal rek ba noppi def ay falsification, dem ba ci escroquerie, doon lu doy waar loo xam ni kenn séentuwu ko ci banque tey. Alors moom la banque boobu def digganteem ak Bocar Samba Dièye, mën koo joxaat beneen ouf de soulagement, mën a itam retracer waat la vérité pour ñu xam ni waruñoo nangu tey ay institutions financières nekk fii ci Sénégal, bu leen neexee jekku kenn ku ñu gis ni jàngul, xëy na donte am nay avocat ak itam ñu koy encadré ci wàllu xam-xam, ñu nëppaaje ko, dëggaate ko, jël alalam, sàcc ko, weñ loxoom. Xanaa fàttewuñu phénomène u Khadim Bousso yu mel noonu waratuñoo nangu muy am. Te bu fekkente ni bii da ngeen a doyal ci dund Bocar Samba Dièye, seetaan leen ko ak banque bi ngir banque bi def ko li mu ko bëgg a def. Loolu nag gàcce la. Tey bu ñuy wax ay Jean-Claude Mimra, tey bu ñuy wax ay ponkal, ay gens yoo xamante ni bii ci wàllu alal dootuñu mës a jeexal ci àdduna, dara sababu ko lu dul état bu leen ngemb taxawal leen, comme ni état bu Corée du Sud taxawale woon te ngemb le fondateur de Hyundai. Am réew dafay am ay géants yoo xam ni kenn du leen laal, dañu leen di protéger. Xoolal tey li am diggante Samuel Sarr ak Moustapha Sarr, Moustapha Dia ak Ablaye Dia ak Arona Dia. Moustapha Ndiaye laa bëgg a wax, ngeen baal ma. Nga xamante ni bii ay nit yu àndandoo ak benn nit bu doon expert, taxawal leen lu ñëpp bokk ba ci cëppaandaw ja, ñu jël ay tuuma teg ci kawam, tax ñu dugal ko kaso. Te lañ ko tuumaale kaso bi, ñu defee beneen contre audit wala beneen contre expertise, gis nañu ni la ñu wax du dëgg. Fii ñu ngi bàyyi nag Sénégal ay banque, ay institution, ay individus di sàkkal pexe nit, di leen sacrifier, di leen gas di suul. Réew mi du mus a taxawal ay géant, jamais du mus a taxawal ay ponkal mukk ci àdduna. Waaw, fii la ñu gis Ablaye Wade di humilier Serigne Mboup, ñu gis Macky Sall cof Serigne Mboup. Bu amul woon technique ak pexe, kon nëg ni sacrifier nañu ko. Kañ la réew mi di am ay ponkal? Bu fekkee ponkal bu neexul état, état taxaw sacrifier la. Ay nit jiital seen intérêt bopp, làqatu ci nguur, di def lu leen neex, transformer seen bopp ay milliardaires. Jox na leen sànq misaalu Tahirou Sarr, misaalu Babacar Sarr di doomu Mbay Sarr bi moom Sénégal tout te nekk ci kaso bi tey.
Yu mel noonu moo war a dakk ci Sénégal. Ku nekk di liggéey di tedd, état di protéger ay géants yoo xam ni dañu am solo ci doxalinu koom-koomu Sénégal.